Niki réew yu bari ci àdduna wërngal këpp, réew Sénégal Yàlla jagleel na ko ay meññeef yu bari ci biir suuf. Am nañu lu mel ni fer, or, phosphate, pétrole, gaz ak calcaire. Booba léegi nag nguur gi mu ngi bay waaram ci lu ni mel ngir fexe rek ba liggéey bi jaar yoon, askan wi gis seen bopp ci li nga xam ne ni bokk moomeel la. Moo tax nguuru Sénégal dugg ci atum 2013 ci Initiative pour la transparence dans les industries extractives di ITIE, di kuréel goo xam ne dafa lëkkale ay réew yu bari yi nga xam ne ni li di ressource naturelle dafa feeñ, ngir rek gën a taaral yorin wi. Booba léegi nag ITIE jot na nas lu toll ko juróom-ñaari rapport jébbal ko nguuru Sénégal. Yooyu rapport bokk na ci bu atum 2018. Waaye nag ci yile rapport seetlu gi moo di ne mbind mi dafay bëri lool. Bëri na ay ponk yoo xam ne du leer ci boppu askan wi ba duñu mën a rekk jot xibaar yu leer te wóor ñeel entreprise yi di yëngu ci wàll gi. Loole nag moo waral Enda Lead Afrique francophone ci ndimbalu Oxfam taxaw fas yéene jàppale askan wi ba ñu xam rekk la mooy tukkee ci yooyu rapport, jaarale ko nag ci projet bi nga xam ne dañu ko tëddal. Liñ ci jublu du lenn lu dul dëgëral taxawaayu askanu réew Sénégal ci lu ñeel industrie extractive, topp it naka la nguuru Sénégal di jëfandikoo ay budget. Enda Lead Afrique francophone bindaat na yile rapport ci anam gu woyof, neex a nafar, ba askan wi mën see jëlee xibaar yi nga xam ne ni dañu koy soxla. Téere bi ñu duppee Guide ITIE 2018 daanaka tënk na rapportu ITIE 2018 gi yëpp, doon topp entreprise yi di yëngu ci bile secteur extractif amoon li nasaraan di duppee titre actif 31 ci weeru décembre atum 2018. Secteur extractif bile doon nañu topp lu tollook 25 entreprise ci atum 2018 gi le. Ci entreprise yooyu le, 17 yi ñoo ngi yëngu ci li ñu duppee secteur minier, 8 entreprise nekk ci secteur hydrocarbure. Bu ñu xaymaa nag li ñu jot a liggéey, buñ ko doon xayma dafay toll ci 10 tonu or ak ñaar yoo xam ne toftal na 51. Ci wàllu phosphate, jëlee nañ ci biir suuf lu tollook 10 million ak ñaar yoo xam ne toftal na 80,023 ak lu tekk. Ci wàllu minéraux yu diis gann yi nag, yëfi buñ ko xayma dafay toll ci 120,000 yoo xam ne teg na 10 ak lu tekk. Ci lu soxal wàllum calcaire, xayma gaa ngi toll ci 7 million yoo xam ne teg na 90,067 ak lu tekk. Ci wàllum gaz nag, natt gi dafay toll ci 10 million ak benn yoo xam ne teg na 10,001 ak lu teg ci nanomètre cube gaz. Lépp lépp nag buñ ko doon xayma ci koppar dafay toll ci 400 milliards ak 55 yoo xam ne teg na 200 million ak 50 ak lu teg ci suñuy koppar. Bu ñu xoolee nag bile secteur li mu dugal ci budget nguuru Sénégal, lim bi dafay toll ci 110 milliards yoo xam ne toftal na benn ci suñuy koppar. Nii nag la yëfi tëddee. Secteur minier la fa jóge dafay toll ci 104 milliards yoo xam ne toftal na ñett ci suñuy koppar, di maanaam téeméer boo jël 94 ak lu teg. Ci lu soxal nag secteur pétrolier bi, yëf yi dafay toll ci 5 milliards yoo xam ne toftal na juróom-ñett, di maanaam daal téeméer boo jël juróomi dafay toftal ñett. Ci atum 2018 gi ba tey, bu ñu xoolee secteur hydrocarbure bi, gis nañ ci nag ni wàññeeku bu baax am na ci, ndax mu ngi jóge ci 10 milliards ak juróom-ñeent ci suñu koppar dem ba ci 8 milliards ci suñu koppar. Bile secteur dafa nag génne ci atum 2017 payoor goo xam ne ni daf ko jagleel Total, lii ñeel ay contrat yoo xam ne ni dañu ko xaatimoon. Ci lu soxal nag wàllu secteur minier, foofu moom yokkute lañ fa nemmeeku ci atum 2017 jàpp atum 2018, ndax jóge na ci 106 milliards dem ba ci 113 milliards yoo xam ne toftal na juróom ci suñu koppar. Yokkute gi nag lenn waralu ko lu dul or bi nga xam ne nii gis nañu ci tan, ndax sax seeni njëkk yokku na bu baax ci àdduna wërngal këpp. Secteur extractif bi mën nañu ko natt ci ñaari fànn: benn bi dafay ñeel wàllu koom, beneen bi itteel Anam gi nga xam ne nii yile entreprise di yëngu ci wàll gi, noonee la ñuy jàppale askan wi nga xam ne nii dañoo sanc ci seeni suufa. Bu njëkk bi di contenu local, di anam gi yile entreprise di laaxaale ci yëf yi yooyu la askan. Beneen bi dafay soxal li ñu duppee paiements sociaux, di payoor gi. Secteur extractif bi, li mu doomu aadama yi fay liggéey, buñ leen doon xayma dañuy toll ci 8013. Ci lim googe nag, téeméer boo jël 95 yi ay doomi réewu Sénégal lañu. Liñ leen di fay, buñ ko doon xayma, dafay toll ci 62 milliards yoo xam ne teg na 400 millions ak 44 ak lu teg ci suñu koppar. Maanaam téeméer boo jël 80 yi toftal na 68. Soxna yi di liggéey ci bile secteur, seen lim dafay toll ci 687, di maanaam téeméer boo jël 8 toftal na 6. Liñ leen di fay yépp yépp nag, buñ ko doon xayma, dafay toll ci 77 milliards yoo xam ne teg na 300 millions ak 91 ak lu teg ci suñu koppar. Ba tey ci lu soxal atum 2018 gile, fournisseurs yi seen lim dafay toll ci 5825. Ci boobule lim, daanaka 4040 yi ay doomi réew Sénégal lañu. Ñu leen di fay lu toll ci 1000 milliards yoo xam ne manqué na benn. Ci lim googe nag, 400 milliards yeeg 45 yi ay entreprise yu nekk fii ci biir réew mi lañu ko jagleel. Carte bi ngeen di gis dafay rek wane naka lañu séddalee yëf yi. Fu ci mel ni région bu Thiès, Matam, Kédougou, Dakar, Louga, Diourbel, Ziguinchor, Tambacounda, foofee gis nañ fa payoor gu ama am solo. Fu ci mel ni nag Kaffrine, Kaolack, Kolda, Sédhiou, foofu nemmeeku ñu fa benn payoor. Lim bi nga xam ne nag nattuñu ko fenn ci koppar dafay toll ci 34 millions yoo xam ne teg na 160 ak lu teg. Lu ni mel nag, bu ñu ci tegee déclaration unilatérale yi ak payoor yi nga xam ne ni nattuñu ko fenn, lim bi dafay toll ci 111 milliards yoo xam ne teg na 800 millions ak 81 ak lu teg ci suñu koppar. Téere bi dafay sax wane naka la payoor yi tëddee ci région réew Sénégal bu ne. Ci lu soxal dépenses sociales yi, di li nga xam ne ni entreprise yi dañ ko génnee ci seen gafa jàppale ko askan wi, di payoor yi nga xam ne ni nag date wi dañu ko dàqandi toxal ko, yëf yi buñ ko doon natt dafay toll ci 2 milliards suñu koppar yoo xam ne teg na 23 millions ak lu teg, di maanaam téeméer bu jël benn bi toftal na 6. Lépp nag buñ ko doon xayma dafay toll ci 100 milliards yoo xam ne teg na 22 yu toftal 2 ci suñu koppar. L'impôt bi nga xam ne ni jot nañu ko dajale, yëf yi ni la tëddee. L'impôt bi ñu fay nguuru Sénégal, yëf yi dafay toll ci 111 milliards yoo xam ne teg na 114 millions ak lu teg ci suñu koppar, di maanaam téeméer boo jël 92 yi toftal na 4. L'impôt yi nga xam ne ni nag fay nañ ko gox yeex goxaan yi, yëf yi dafay toll ci 1 milliard ci suñu koppar yoo xam ne teg na 500 millions ak 2, di maanaam téeméer boo jël benn bi toftal na 2. Yeneen yi nag soxal appui institutionnel DMG ak yeneen yi nga xam ni dañ ko jébbal Petrosen ba ci cotisation sociale yi ñu jagleel liggéeykat yi, loolu yi buñ ko doon xayma dafay toll ci 7 milliards yoo xam ne teg na 600 millions ak 63 ak lu teg ci suñu koppar, di maanaam téeméer boo jël 6 yi toftal na 4. Si lu soxal yeneen payoor yi, bu si mel ni paiement infranationaux, li ñu nemmeeku ci atum 2018 moo di ne amul benn koppar gu ñu jëlee sa la entreprise dugal ko ci fonds de péréquation et d'appui aux collectivités territoriales, di fonds bi nga xam ne ni moom la ñu jagleel gox yi ak goxaan yi. Ngir joxe nag ay xibaar yu wér te dëggu, moo tax ITIE Sénégal soppi doxalin. Li ñu def daal mooy jël entreprise yi nga xam ne ni dañ leen di topp, def leen ci benn say, maanaam daal tënkale seen it liggéey, di xool seen dugg ak seen génn. Ba ñu noppee ci loolu, gis nañu ni entreprise extractive yile déclaré nañu, maanaam siiwal nañu ni am nañ ci lu tolloog ci ay recettes 119 milliards yoo xam ne teg na 250 millions ak lu teg ci suñu koppar. Waaye nag nguuru Sénégal ñoom li ñu siwal moo di ni recette yi toll na ci 118 milliards yoo xam ne teg na 187 million ak lu teg ci suñu koppar. Gannaaw nag ba ñu rek méngalee ñaari yëf yi, li ñu gis moo di ni am na gëlëgoose bu toll ci 1 milliard ak 60 million ak ñaar ak lu teg ci suñu koppar. Yëf yi nag, donte ni weesuwuñu gaa li nga xam ne Comité national ITIE digle na ko ci fànn gi ne warta weesu 2 ci téeméer boo jël, waaye nag boobule koppar mënoon nañu ko jëfandikoo ci tabax ay jumtukaay yoo xam ne dafay amal njëriñ askan wi, lu ci mel ni ay forage, yokk relais télécommunication bi, mënoon nañu defar ay lampi mbedd, tabax tamit lu toll ci 30 dispensaire ak juróom, benn bu ne mënoon ñu dikkee 30 million ci suñu koppar. Mën nañ ci it defar ay salle de classe lim bu toll ci 151, benn bu ne mënoon ñu dikkee 7 million ci suñu koppar. Mënoon nañ ci it defar ay salle de classe yu am jumtukaay yi war yépp, ñu mënoon ci am lim bu toll ci 132, benn bu ne mënoon ñu dikkee 8 million ci suñuy koppar. Ngir gën a leeral yëf yi ba lépp jaar yoon, bañ a am benn njuuj njaaj, loole waral ITIE santaane yi la entreprise ñuy rek siiwal xibaar yi ñeel ñi nga xam ne ñoo leen moom. Ci atum 2018 gi nag, yëf yi nekkoon na loo xam ne kenn forcé wu leen si, da leen di neex dong ñu def ko. Loolee moo waral lu tolloo ko juróomi entreprise ñëw siiwal ay xibaar yu ñeel wàll gi, juróom-ñett yeneen i ñoom defuñu ko. Si limu entreprise yi, am na 12 yoo xam ne nii ñoom jamono googee yëf yi mënuñu woon leen topp si lenn.